Njëriñ xam nga loolu. Donc bu ñu bëggee wax exactement li nga xamante ne nii moom mooy njëriñ bi, dafay bari, waaye li ma wax nii rek lu am solo la te junj doon na borom xel. Ñu koy ñaanal Yàlla na ko gën a mën, te li nga xamante ni moom la def nii aussi mu doon lu am solo. Di wax nag aussi ki nga xam ne muy Maodo Malick Mbaye, suñu mag la, suñu xarit la, suñu àndandoo la, suñu dëkkandoo la ci biir Thiès. Te ku ne xam na ne aussi moom subaak ngoon mi ngi nekk ci soxla askan wi, te loolu am na solo parce que dëkk bi nag moom liñ naan boo wàccee sa bopp Yàlla yëkkati la, waaye boo yëkkatee sa bopp nit ñi bala fa. Loolu dafa am solo. Donc moo tax ñu am mbégte ñëw fii di ko sargal, di ko ñaanal li nga xamante ne nii aussi moom lañ ko tuddee, Yàlla na ci Yàlla wis ndox mu sedd comme ni ñu koy waxee, ndax xam naa ne loolu lu am solo la. Di sant bu baax son collaborateur Alioune Diop, di sama frère, nekk nit koo xamante ni aussi ku am kóllëre la, ku am loyauté la. Di nuyu aussi Lamine Diallo bi nga xamante ni moom aussi am na aussi une loyauté vis-à-vis de Maodo Malick Mbaye. Donc lii mooy li nga xamante ni war nañ ko mën a wax. Di ñaan aussi que les vainqueurs ñu leen di encourager, di leen di encourager ñu gagné, di féliciter vainqueurs yi. Loolu mooy suñu toogaan fii.
Ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ñu ngi lay fay.
Kàddu yooyu lan nga ciy yokk ak sa diggante ak Père Sidi Diakhaté?
Waaw, d'abord Sidi Diakhaté, comme ni ko Abdou Mbow waxee léegi, dafa am utilité sociale. Utilité sociale mooy ngay def luy jëm ci askan wi. Je pense que loolu ñun ñëpp ci la ñu nekk, mais moom daf ko nekk ci wàllu bi nga xamante ni mu dajale ay xale ci kaf ci ree. Lii dañ ko soxla woon. Di rafetlu teewaayu suma jeune frère Abdou Mbow. Damay wax ni chaque fois bu ñu waxee damay Abdou Mbow suma rakk la, suma rakk rek lay doon. Rek jooju du rek xeebaa ngi déedéet, mais c'est-à-dire relation bi rakk ak mag la. Mu dawal ko, comprendre ko. Dama wax ni souvent 97 97 bu ñu ma doon wër Dakar, moom rek bokk na ci ñi xam fan lay fréquenté biir Dakar, ndax moom suma rakk la te am na taxawaayu kilifa di ko Yàlla def. Donc dama ko ci encouragé bu baax, di rafetlu jotaay bi. Effectivement lii laa xamoon. Biñ ma tuddee drapeau bi, dama ni ko déedéet, changé ko, def ko drapeau des Thiessois, parce que dañu war a wut lu ñuy boole. May lancer un appel: li ñu jëm élection la, mënut a weesu élection. Man sénégalais yi fi ñu teg élection locale yi te ñu ëpp teguñu ko fa ngir jëriñ dëkk bi, dañ ko fa teg pour wane seen bopp, pour xëccoo, pour ni du fi amee. Yàlla moo xam nit nag bu ñu wut jotee wutal ba mel ni doo ñàkk, mais bu ko Yàlla dogalee ci diw, nangu ko, da nga nangu ko, ndax Yàlla day jox kii tey, suba mu jox ëllëg. Donc loolu laay wax toute la classe politique sénégalaise, ñu rafet ci njort, ñu am ci dal, ñu xam ni nit da nga koy jam paaka mu faju ji, nga dóor ko balu fital ñu yóbbu ko dindi ko, mais ci kàddu di nga wax nit lu nga xamante ni da koy gaañ ba faaw. Les élections ne peuvent être qu'une parenthèse, donc du ko ci nit ñi yemale. Loolu nag na ci presse bi jàpp, média bi jàpp ci. Li may bëgg a wax tamit, ma koy wax vous les télévisions en ligne, dafa yomb am sa caméra, del kii jël dugal ci net, c'est très bien parce que yéen a ngi démocratiser la télévision, mais xam leen seen responsabilité. Bu leen lu ñaaw bu mu jaar ci yéen, parce que ñëpp bu ñu doon wax ni du fi jaar, bu yàggee du fi jaar. Donc je pense que loolu la ñu am lu ñuy wax, di encourager ñëpp, di rafetlu ñi nga xamante ni teew ñëw ci ñëpp, notamment vraiment mon frère Aliou Diop nga xamante ni moo ñu invité woon tey, ñu waaj ci moom ak tous mes collaborateurs yi fi nekk, El Hadj Diallo. Merci beaucoup.
Jërëjëf, kontaan nañu ci moom, bég ci moom également. Ñu daal di jël li nga xamante ni moom moo di terrain bi, ngeen gis li nga xamante ni moom mooy ni askan bi yëpp ñëwee teew si, waaye itam di seetaan li nga xamante ni moom moo di làmb ji. Mu nekk également lu am solo, ñu ci kontaan, waaye itam di ci bég bu baax a baax, di kontaan ci képp koo xam ni rek yaa ngi nii seetaan en direct ci Thiès Info. Kon sama gars yi, ñu wàcc jëm ci li nga xamante ni moo di combat yi.
Ndeysaan kat Yàlla tukulóor ànd ak ki nga xam ne moo di El Bias, le président El Bias. Ah, surtout Armand Diouf a muy Armand sama xarit, borom seen noor ngi nii, doomu ajaratu Ndeye Niang jaa ngi nii, doomu góor Yàlla Diouf gaa ngi nii. Ay waay, nee nañ Armand ci kaw, Armand Diouf ci kaw, Armand Diouf kaw.
Xaritu gaa ñaango, xarit ñu baax ñaango, Kayre mi bëgg lu baax, Kayre mi xam lu baax, Kayre mi wax lu baax, Kayre mi dox ci lu baax. Ndeysaan, kenn du Kayre.